Waaleykum salaam wa rahmatulah. Tur bi? Man Cheikhou Kanté laa tudd.
Ñu gis sa teewaay ci ki nga xam ne nii mën nañu sa frère la, mbokk la, muy Alaaji Souleymane. Tey ñu gis seen teewaay, yéen ñi nga xam ne nii yéen a bokk ak moom xëy na fële ca bërëbu liggéeykaay. Vraiment ñu bëggoon a xam yan kàddu rek nga yëpp.
Waaw, dañuy sant Yàlla d'abord, di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla li ñu fi tax a teew tey, muy teertu gan goo xam ne dafa jóge penku. Lépp lu mu fa ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Mébét ak yéene bi ñu am ñun itam, ñu dëxañ ko ci ñaan yooyu, ñaan Yàlla mu nangul ñu ko. Comme ni nga ko waxee, Souleymane, li ñu boole d'abord, bu ñu waxee Chérif, Léona Chérif wala Diorga Chérif, c'est le grand Chérif. Ñuy dëkkandoo d'abord, ñuy dëkk lu yàgg avant que activité poste santé bi di ñu boole. Li ñu ko xamal rek mooy c'est quelqu'un de serviable, social, toujours ci soxlay nit ñi ak yitte nit ñi lay dox daal. Te man ci wàll boobu, saa yi ñu gisee aussi, si loolu la ñuy waxtaan. Yàlla def nag ma nekkoon fa secrétaire exécutif, ñu matalee mu ñëw, ñu jox ko lengay. Ah, boobu ba léegi aussi ànd bi rafet ba léegi. Dafa mel ni toujours maa nga fa, parce que du def dara te yëgalu ma ko. De même que ICP bi ñu nekk foofu ak maîtresse sage-femme bi nekk ci poste santé bi. Donc poste santé ba dafa nekk une famille, continuité la. Madame Jona wax na ko léegi, suñu yaay jaaba tam wax na ko. Loolu tax ku xewle rek, muy bànneex, muy naxar, lu mënti am, ñëpp dañuy teew. Te moom itam toujours mooy ciy jiit ci lu mel noonu. Donc loolu moo tax, moo waral suñu teewaay tey. Di ko sant, di ko gërëm rek, di ñaan Yàlla lépp lu mu fa ñaan rek, Yàlla nangu loolu. Di vraiment di tàllal suñu loxo pour mu ñaanal ñu itam. Mais li ñu mën a wax mooy maire, kenn du fa teg sa bopp, askan bi ñoo fay teg nit ñi. Ah, te bu dee moom liggéeyam tépp ci askan bi la nekk, di taxawu askan bi, moom il est le président du conseil de quartier. Donc loolu c'est servir ta population. Être maire mooy servir ta population, nekk ci soxlay yitte askan bi. Ah, léegi nit ki nga xamante ne wóolu na boppam ci loolu, ñaan Yàlla li ci des, Yàlla mooy sunu borom, moo yor loolu. Mais yéene bi ak xol bi, xam nañ ne il est social, il est serviable, parce que nag kenn bindu ko ci jë kenn, nit ñi ñoo fay teg, borom bi moo koy dogal, ko Yàlla dogalee ci moom, pourquoi pas? Xam nañ ne war na mën a nekk loolu, parce que li muy dox, li muy def, loolu mooy yenn ak nekk ci tey askan bi. Boo fa nekkee fële aussi, yow ci dañuy mën a wax sax tu es au service de la population. Donc loolu lu am solo la. Waaw, donc pour balaa may daanee rek, mooy fi ma doon waxee rek, li ñu boole muy poste santé boobu, dañuy ñaan Yàlla poste bi gën a dem ca kanam. Am nañ ci yaakaar. Ah, comme ni ngeen ko waxee, yéen exemple ngeen concret, parce que sànq nee na yéen ay élèves am ngeen woon. Donc yéen ci moom, ci ñi leen formé ngeen bokk. Foog naa seen nekkin bu rafetul woon, tey du ngeen ñëw ba nekk si li ngeen nekk ni tey di taxawal bisam bi. Donc loolu rek ça veut tout dire. Donc dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla mottali lépp, mottali yéene yëpp. Donc di ñaanal suñu ICP, suñu bàjjanu gox yeeg suñu maîtresse sage-femme ak waa dëkk bi yëpp. Di ñaan rek moom itam mu ñaanal ñu lépp luñ fi sumba, lu ñu nasar, Yàlla defal ñu loolu, incha Allahu rabbi.
Asalaamaaleykum. Man maa ngi tudd Abdou Karim Seck, nekkoon professeur anglais, retraité mois weer wi ñu génne. Di sant Yàlla bu baax. Nekkoon na Souleymane école, moo tax ma xam ko. Bi école taxee ma xam ko itam, liggéey bi mu fay liggéey, maanaam sur le domaine professionnel, mu xarañ si lool ba dem ba naqari si deret. Naqar deret googu si liggéeyam mooy dafa bëgg xale yi baax. Mu ngi koy wane sur le plan professionnel. Sur le plan humain, mois d'octobre, novembre, décembre, Souleymane du am jàmm. Élèves yi jàngul, dina fexe ñu jàng. Ñi amul fourniture, dina fexe ñu am fourniture. Te nag sa askan nag, Yàlla bu ne ki ko gënal si nit ñi mooy ki ko gënal, ki koy jàppale si askanam. Donc moom mi dëgg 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 si ñi Yàlla tànn la. Damay fàttaliku leen loo xam ne ñi fi dëkk mën nañ ko seede. Benn nawet si taw bi la dugg.
Dem préfecture uti moto pompe, ñu jox ko mu andi fii. Bés boobu man lu ma dul fàtte la, parce que bi ma déggee ñu ngi may ay moto pompe, dama ko wax si nawet bi mu génne xuus topp dem, mu dem ñu jox ko andi. Kooku liggéeyal na askanam. Deuxièmement, waa koñam xale yi bi ñu am problème équipement, bi ma ko waxee dafa dem andi ko jox leen ko. Man dëkkuma fii, sa sore naa fi, mais Souleymane dafa nekk doomu aadama boo xam ne bi lu nit ñi bëgg mu ngi si. Te kooku la Yàlla wax ne rek man kooku moo ma gënal. Day jël salaire am, mu ngi ñu toog at yi ma am tam defe naa fenn war naa ko weesu bokk bu dee bëgg na baax social. Mois d'octobre, novembre, décembre, salaire am yooyu yaakaar naa ne waa këram lu ñu si jël du bare, lépp fourniture élève, inscription élève. Moom fi muy liggéeyee gisuma ku ko fa jëppi, amu fa bokk wane woo ko suma kanam. Waa goxam bi muy jëflanteel wane ñu ma ko, waxuñu ma sax, am na ñu ma si xam. Donc kii itam dëgg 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 bu dee bay sa waa sa askan mu ngi koy def. Question bi ngay mujjee posé, bàyyi man ma tontu la ko. Li mu bëgg wala ni li ko nit ñi bëggal si maire Nord bii commencé na ko bu yàgg. Ko am na kii dafa yor lu tuuti bëgg si dimbali ñu bari, bu ko Yàlla dimbalee mu yor li ñuy yor mu dimbali si ñu bari, Yàlla ko Yàlla defal. Donc sa tontu boobu moo ñaan gi.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Vraiment Souleymane daal pour nga xool fu muy liggéeyee si maanaam côté professionnel ndax mën na comme déet, man ma ne waaw. Ci le côté humain dimbali nit taxawu leen mu ngi si lépp, mu ngi koy conseil de quartier bi mu def nii bi ma ko waxee mu ngi si. Man yor naa ko 18 ans, gannaaw suba laa koy delloo bu soobee Yàlla. Te delloo gi ma koy delloo tey nii ma leen ko waxee nii ñeme ma ko foofu day waaye ba ñu toog ma ne leen bàyyi naa. Man moom loolu laa ko bëggal parce que li ma koy digal loolu lay def. CDS gi mu yëngatu nii même chose nii day am foofu ne boo toll nit ñi ñoo la naan jëlal bul jël yow. Arab nee na ana ana lay sa xuwa man la man la man la da ko dañ la war a joxoñ yow. Moom la yéen ñii tey yéen a koy joxoñ. Souleymane ñaan yi mu ñaan penku Yàlla ko Yàlla nangu. Poste bi mu nekk si c'est très sensible, poste bi CDS bi Yàlla yéen ñëpp bu fekkee am ndog parce que foofu dafa jot dafa yomb trop. Yàlla na Yàlla taxaw sàmm leen ba ngeen am si lu ëppoon li ngeen yaakaaroon. Vraiment Souleymane Sy daal ku jar a xam la, ku jar a tiitaroo la.
Ah, sant Yàlla bu baax rek. Pour man la ajaratu.
D'accord.
Suba teel nee naa la suba teel la ñëw fii sama kër.
Macha Allah.
Nee naa la fii man fii dama croiser sama bras. Xoolal dara dara defuma ko ci dara dara. Ku mel ni kii indi xewal bu bëri te ñoom xam nañ ne man maa leen war a jox.
Lu la waay defal nag Loolu lu la waay defal.
maa leen war a jox. Yàlla boole ma ak ñoom nag. Mais xoolal bi ma ñëwee dama yéemu.
Lu neex bu amee sa saaku ceeb ay jëkk a ñëw, lu naqari boo ñëwee sa saaku ceeb mooy jëkk a ñëw.
parce que àdduna
Ku am bànneex ak ku am naqar boo laa gis say bokk yow lay jëkk a gis. Ñun da xoolal fi ñuy teg suñu tànk dañ ko xam te am na noo xam ne boo nu meloon bu ñu la dañ lay romb rek dem suñu yoon, mais dañ lay xool ak suñuy doom. Abdou Gueye su bëri ji moom mii mooy jëkk a ñëw indi boisson lu ne mu di ko indi. Kon monsieur le maire fii lu fi indi rek billaahi jar nga ko. Dañ lay wax bu déwénee rek yàlla na nga delluwaat macha Allah barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Julli ci Moustapha mii nga xamante ne rek moo waral tey ñu daje fi. Di sant Souleymane bu baax a baax, daanaka sax turu Souleymane am wi sax dafa réer si biir nit ñi. Ñun ñëpp rek dañoo ànd maase rek di ko wax monsieur le maire, mu taxawaat taxawet jëmmi rek monsieur le maire. Te ku ne xam na ne ab maire si dëkk rek mooy mu jàppale askan wa. Mu taxaw nag di jàppale askan wi ñëpp nag, amu si xàjj amu ci seen. Ku gis Souleymane rek dafay ree làmb poosam tegoon teeg yow. Léeg-léeg bu la gisul mu ñëw ba sa kër fekk la fa, seet se la, saafoonteeg yow, waxanteeg yow. Loolu moo waral tey képp ku fi toog rek si ni mu bindoo noonu rek moo tax nga ñëw fii si bésam bii. Ñu koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla na ko kaala gi jig. Turu monsieur le maire wi ñu koy woowee Yàlla nañu dund ba sunu borom di ko ko jox, ndax mu ngi si waar woowu di si bay waaram macha Allah. Kon ñuy kontaan si moom ñun ñëpp nag. Sanc ba Chérif gépp di kontaan si moom di ko bége, ndax nag jikkay jaboot la yor, taxaw askan wi di dox ci social. Kon ku baax rek Yàlla moo sunu borom moo la gën a baax, moo tax tey mu yóbbu ko mu siyaare ji Seydina Muhammad. Yàlla na doon ay kaalay kaalay kaala si moom. Ñun daal amuñu fayam lu ñuy wax Du jeex fa nu koy jële te fu nu koy suttit mënuñu ko feesal. Kon nan ko bàyyi sunu borom rek, lépp lu mu fi ñaan xam naa ne sunu borom dina ko nangu, ndax borom xol bu rafet la te jëf na ko si askan wi. Kon yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ko gërëm encore une fois ci moom rek. Fi mu teg tànkaam rek na ko fa gën a teg. Yàlla teraanga yi bari na, cër yi bari na, yàlla nañu ko séddal ci barke yaa Rasulallah. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum sëñ bi, maa ngi ziar.
Ñu ngi ziar, ñu ngi ziar.
Noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ah, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ay, man maa ngi tudd Mamadou Sakhir Diallo, nekk infirmier d'état, nekk chef de poste Diorga. Ah, maa ngi leen di ziar bu baax. Balaa ñuy.
Jaajëf, jërëjëf. Sakhir, am na solo. Ñu gis ngeen nekk ay collègues, ngeen nekk ay dëkkandoo, waaye ngeen nekk ay mbokk ak ki nga xam ne ni mooy El Hadji Souleymane, mu demoon fële ca Makkatal Mukarrama, mu dellu si. Mais ñu gis tey yéen ñëpp ngeen teew. Ana lan mooy seen diggante yéen ak Souleymane, waral ngeen tey ci bés?
Ah ben, ñu ngi sant Yàlla, di julli si yonent bi, di wax ni daal fii tànku mbégte la, ndaxte Souleymane maak ñoom, maak moom li ñu boole déjà mooy njëriñ pour jëriñ askan bi, ndaxte man dama ñëw nekk fii infirmier chef de poste. Léegi li Yàlla di dogal, moom mu ñëw fekk si ma si liggéey bi, nekk secrétaire exécutif. Maanaam daal population bi moom moo leen teewal si biir poste de santé bi. Ñu ànd di liggéey, di ànd di liggéey pour jëriñ askan wi. Loolu daal moo ñu moom moo ñu boole. Li may wax nag, tey bésu tey bi mbégte la si ñun. Di fàttali rek que ni àdduna moom lenn la saxoo, mooy coono. Mais daal dañuy ñaan Yàlla mu nekk coono bu am njëriñ. Waaw, gis nañ nag moom tam ni muy sonnee si njëriñu askan bi. Coono boobu mënoon na ko xiirtal si leneen, waaye si lu jëriñ askan bi, si loolu la ko xiirtal, mu ñëw ba bokk si liggéey bi nga xamante ni wàllum wér-gu-yaram moom dafa bokk si ñi nga xamante ne dañuy taxawu wàllum wér-gu-yaram askan wi, maanaam li ko dalee Jorga ak li ko wër yëpp, Jorga Chérif, Léona ak quartier yi nga xamante ne ñoo aju si poste de santé bi yëpp. Loolu daal moo nekkoon suñ teewaay fii. Am mbégte bu baax nag, ndaxte suñ amee ku demoon aji ba ñibbisi, vraiment dañ see kontaan, kontaan nañ si lool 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 lool. Xam ne daal lii Yàlla bu Yàlla na kaala gi ràpp si kawam, Yàlla bu bii nekk mu jël ci yoonam. Waaw, Yàlla na Yàlla defal daal mu bokk si aj yi nga xamante ni aj yi ñuy nangu la, incha Allah. Ok.
Du ma ñëw ba dem te du ma la laaj, parce que sànq tout à l'heure bi may jël ay nit ci biir, ñoom dañ ma xamal ne dañ soxla El Hadji Souleymane fii ci mairie nord bi. Yéen ban gis-gis ngeen ci am?
Ah, mais lim taxawee nii si taxawu askan bi, vraiment su ko bàyyiwul mun na ko yóbbu fu ne, ndaxte moom nit ñi moom ràññeewuñ lu dul daal, xam nga, ràññeewuñ ku dul lu dul daal ku leen amal njëriñ. Te suñ borom sax si lool la kii nee na ki ma gën a si yéen mooy ki ma amal njëriñ si sama njaboot yi. Waaw, donc su tegiwul tànkam si nekk ni mu nekk nekkin bu sincère, bu kii amal nit ñi njëriñ, wax dëgg Yàlla gisuma dara lu ko jomb daal. Waaw, gisuma dara lu ko jomb. Mais waaw, loolu daal. Alors nag comme Makka la jóge moom, comme Makka la jóge moom, ah, li koy wax rek, yaakaar naa ni ñaanal na ko fa boppam. Ay, incha Allah su ko Yàlla dogalee it, xam nga, bu lay bokk rek si njëriñ bi nga xamante ni commencé na ko njëriñ askan wi, foofu mu gën fa ëpp doole rek. Waaw, incha Allah.
Maa ngi nuyu ñëpp nag, di nuyu suñu bàjjen yi ñu fi fekk, suñu kilifa yi, ndax ñii duñu suñuy bàjjen rek, suñu kilifa lañ. Di nuyu chef de poste bi muy ICP, di nuyu maîtresse, di nuyu président ak suñu trésorière nga ne ak madame Diop. Ñu ngi nuyu ñëpp ak personnel bi. Waa di wax ne li tax ma ne président yow yaay tëj moom, Yàlla dafa dogal ñu ñëw ci poste bi fekk ko fi muy suñu kilifa. Macha Allah, matale ko lool, ndax bi may ñëw ci poste bi man Mado mais laa fa fekk madame Faye. Ba ma ñëwee fekk ko fi, lépp loo xamante ne waxtaan naa ko moom pour poste bi baax rek, bu ma ko waxee mu ne madame Faye, madame Dione, nañ def noonu. Jiituñu ba pare nag te wanewul daray njiiteel, yërëm ñu nag te Yàlla rek tax. Ba Yàlla dogal ICP ñëw,
Ba mu ñëwee it moom it jaar ci tànkam, may ñu jàmm, may ñu salaam, ndax gis nga liggéey bi ñuy liggéey, bu ci jàmm jiitoo rek léppay baax. Yàlla dogal tey ren, macha Allah, lépp loo xam ne nit a nga ko xëccoo ci département bi rek, Yàlla may nañu ko. Loolu nag du lu ndaw, loolu du lu ndaw, yéene ji rek ak pas-pas bi rek moo ñu ko may. Kon fu waay nekk rek na nga fa nekkee pas-pas. Te di wax ne président kii Cheikhou moom tam dinaa ko sant, te xam lan moo tax moom moo ñu tàggale ak bind ak saisir ba suñuy loxo di metti, wallahi azim, parce que moom bi mu ñëwee dañi lii ngeen di def nañ ko informatiser, comme ça ngeen di ko liggéey, du su ngeen sonn, du ngeen xam nga loolu lépp mu taxaw ci, taxaw ci, ànd ceeg ICP nag ba Yàlla defal ko ci ndam. Kon bu loolu bu ko defee initiative bi jóge ci moom, kon bu ñu ñëwee fekk ko fi war nañ ko cee sant. Man de saa yu ma saisiree ba pare dama lay sant gërëm la, ndax dan daan toog hôpital maag jibi toog fa ba ay 9 heures, 22 heures, loolu yaa ñu ci jëlee, kon dan lay sant. Waaw, bi Yàlla dogalee tam kii la wuutu tam, macha Allah, mate sa place sëkk na xam naa ne juróom feeg 40 guddi loo ñaan Yàlla may la ko, te loo continuer ñaan sa Yàlla dala ko may, parce que boo demee ca Kaaba ga ne lu ma ñaanati Yàlla na ma ko may, day mel ni bal. Man de wóor na Yàlla ba ma jógee Màkka ba tey taxawatuma ci kenn. Lu ma jaaxal 3 heures du matin laa koy def, tàllal samay loxo, Yàlla may ma ko. Kon dañ lay waaw, poste bi daal, waaw, poste bi daal laa bëgg nga ñaanal ñu ko. Waaw, macha Allah, lépp lu ñu sumb rek ñu yeggale ko, ndax nag sa ñëw it macha Allah am na njariñ, ndax ba nga ne salaamaaleykum yooyu yëf yi daa yokku rek, wàññiwoo ci dara. Waaw, kon maa ngi gërëm ñëpp. Boo gisee ma dagg li ma doon def lépp, damaa amoon ni gan, waaye man lu ma am lii ma ko gënal, ndax fa sa teraanga nekk foofaa la gën a, te ñi ñëw sama deuxième famille, ndax semaine Yàlla la ñuy nekk, samedi ak dimanche lañ dul gisante. Kon li ñuy gisante ñun ci suñu biir duñ ko gisante ak suñuy mbokk. Kon ñun jàmmoo rek ñu war nekk ci jàmm, te ñu ngi ci. Xale yi doon ay jàmbaar, macha Allah. Kon yàlla na leen Yàlla may ndam li ngeen di séntu ci poste bi, yàlla na leen yomb. Is ñu lay ñaanal président, yàlla na kaala gi ràpp te nga ràppal ko mu doon ay kaale kaale. Bu déwénee nag na nga ko defee ni tout gaari suñu oto fu ñu wàcc wàcc fa ca des. Yàlla mën na ko te yàlla na ko Yàlla def. Jërë ngeen jëf, maa ngi.
Ñu wax rek alhamdulilahi rabil alamin, bismillahi rahmaani rahim. Sant Yàlla bu baax a baax ci bés bu rëy bii nga xam ne fi la nu daje tey, muy bésu Mamadou Sy. Dama ne sànq monsieur Sy, monsieur Sy, ma ne bu leen waxati monsieur Sy, wax leen alaaji. Moom nag alaajeem da ko dox bu yàgg yàgg, ndax Yàlla sunu boroom moom naxul kenn. Nit lu mu manqué rek na xool boppam. Ñun bi ñu ñëwee rek yëg nañ ne, waxuma la sax bala maa ñëw si poste bi, yëg nañ ne koñ bii mu dëkk def nañ fa lu baax, sekk na ko ñoom. Ndax liñ fi dëkk nemmeeku rek moo di entourage am bi mu dëkkal, lépp lu ñuy def ci kër gi nee na moom dërëmam dugg si, lépp ñu ay dëkkandoom ñoo ko def. Tey ay dëkkandoom yooyu ndeysaan ay xale yu ndaw lañu, waaye nee na lépp ay dëkkandoom ñoo ko def. Nee na moom defu fi dara. Loolu rek dañ naa sant Yàlla. Ah, ñun nag au niveau du poste bi nga xamee ne moom la fi Yàlla teg, mu nekk toogal fa parent d'élèves yi. Axa kay, moom mën naa nekk parent d'élève, ndax kuy jàngale ñaataat élève boo xam ne bii nekk nga ci école am te nga say parent néew doole, moom dina taxaw sa kanamu parent. Mamadou Sy benn parent, benn école élève am boo xam ne bii day génn ci école am ngir manqué parent ñàkk lu mu ko toppatooyee, moom dana jël charge boobu. Waaw, kon nag moom buñ ko indee ci poste bi mu nekkal fi askan wi, la mu xam rek lay continuer. Nit ku nekk la nga xam ngay tokkamte ko. Ñu sant Yàlla nag bu baax a baax, mu fekk fi nag sunu ICP bi di Jàllo, di xale nag itam, waaye yaru lool nag te bëgg lu baax. Ndax nit ki boo amul yar rek amoo dara. Entourage am muy soxna yi nga xam ne ñuy bàjjen gox di ànd ak moom, Ak ñi nga góor ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom bokk liggéey bi, ñoom ñëpp la jox cër. Kon nag cër boobu Yàlla mën naa def muy doon sa réussite. Waaw, li nga bëgg di nga ko réussir, ndax doomu aadama lépp lu muy def te ànd ceeg yar rek, Yàlla dina ko ci dimbali. Waaye bu yar amul rek, tout est absent. Kon nag yar bi nga jiital, noo ngi lay ñaanal ñu itam si bés bu tedd bi, bési Mamadou Sy bi mu jege Màkkatal Mukarrama, lépp lu ñu ba soxla si poste bi, yal na ko Yàlla yombal ci barke Seydina Muhammad. Di sant sama doom ji moom itam, tubaarkàlla, ba ma koy xam ñëwagul si joor gi, moom si li nga mas a dox rek, social rek nga mas a dox. Kon itam li ngay def si poste bi gis nañ ko, yal na la Yàlla jàppale. Kon maa ngi wàcce kàddu gi, gërëm naa ñëpp. Bàjjen yi si poste bi amuñu moroom. Faat ñi nga ak xale bi ci am, kenn gënu leen. Noppalaku leen guddi, noppalaku leen bëccëg, lépp yéen ngi si askan wi bés bu Yàlla sàkk. Man de wax dëgg Yàlla maa leen jiit si poste bi, ndax man maa fi jëkk nekk président bàjjenu gox, waaye ba ngeen ñëwee ba tey man mënatuma dara. Waaw, kon nag yal na leen Yàlla fay si barke Seydina Muhammad. Waaw, loolu daal la ñu amoon lu ñu
Iqra bismi rabbika alladi xalaq. Yàlla ci ñaari baat yooyu dafa jàngale li ñuy wax naan éducation ak lan procréation, li ñuy wax procréation, doomu aadama ni muy def ba juddu. Ma ne leen doomu aadama mooy mbindeef boo xam ne pour mu juddu faw moroomam jàpp ci pour mu mën a ñëw, mën a mucc, mucc gu mët. Bu dul loolu day am jafe-jafe. Boo amee xar da ngay judd, da ngay yeewu rek gis na wasin na. Nga am sa nag, nga yeewu gis ne am na doom, kenn na du ci jàpp. Mais nit nag pour mu ñëw faw moroomam jàpp ci. Kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci santé ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci éducation, dañu nekk ci loo xam ne fonction divine la, mayu ko Yàlla la. Yàlla moo koy joxe cër bu ku ko neex. Ku ci nekk war nga xam ne cër bi nga am, comme Yàlla dala ci jël ci dogitam jox la ko, da nga nekk ci mission, da nga nekk ci jaamu Yàlla. Kii xëy suba nekk ci maternité bi, ñu ne heure julli jot na, est-ce que day bàyyi kooku muy xettali dem julli ci? Déedéet, day continuer, hein, parce que mission divine, jaamu Yàlla la nekk. Jaamu Yàlla googu nag, ku ciy nekk war nga xam li nga yor mooy lan. Li nga yor, boo yoree école war a yar xale, da ngay xam ne ngay yor mission yar xale. Boo waree yor muccal doomu aadama, faj ko, da nga war a xam, da nga xam mission faj doomu aadama. Ñaar yi nag, Yàlla bindul mbindeef bu la mën a fay, Yàlla mayul état bu la mën a fay, amul. Lu mu la mën a jox du doy, parce que boo demee ci Alxuraan, Yàlla nee na: "Man qatala nafsan", ku rey benn bakken, fa qatalahu jamian, dafa mel ni ku rey ñëpp. Kon ku dundal benn bakken, dafa mel ni dundal nga mbindeef yëpp. Kon kooku amul luñ ko mën a fayee, amul njëg. Kon ku nekk ci mission divine nag, boo xëyee suba ba ngoon, war nga xam yow li ngay def, Yàllaa ngi lay seetaan, Yàllaa ngi lay xool, Yàlla rek moo la mën a fay. Te paygu Yàlla nag yemul ak paygu nit. Paygu nit day jeex, buñ la joxee 10 000 francs day jeex, mais payug Yàlla day sax, day ànd ak barke. Da ngay am 10 000 francs, 10 000 francs bi nga am ci loo xam ne mën na paase njëgu million te doo ci sonn. Am ko yore million, mu xëy suba génn mu naxasaay, mu neen. Kon nag ku ci nekk ci secteur yooyu, da nga war a gën a xam ne yow sa taxawaay sa digganteeg sa boroom la, du sa digganteeg mbindeef. Comme sa digganteeg sa boroom la nag, loo ci mën ci taxawaay bu rafet, loo ci mën ci wax ju rafet, loo ci mën ci yëngatu yëngatu bu rafet, loo ci mën ci dimbali doomu aadama, nga def ko si kentalaay kàttan. Te man loolu laa gëm. Gone yi ñu Yàlla booleel ca école ba, li ma ciy def yëpp, saa yu ma xëyee suba gis ko ñu def ko ci samay doom te du ma sonn. Yàlla xam na, saa yu ma xëyee suba ñu def ko ci samay doom, ña koy def xamuma leen, xamuma fa dëkk, te dañ ko ciy def ak xol bu sedd guy. Man après laa yëg ne def nañu nangam. Du dëgg. Donc àdduna nag, man loolu laa ci gëm. Dama gëm ne dañu nekk ci mission. Mission boobu mooy taxawu jaam yi.
Xettali jaam yi, parce que Yàlla mënoon nañu boole ci ñu bokk ci ñay laaj. Ban daraja la ñu am? Amuñu benn daraja. Lu tax Yàlla boole ñu ci ñi ñuy laaj? Mu boole ñu ci ñoo xam ne dañ leen di laaj. Du ngóora, du ngóora. Kon jotaay bi damay gërëm waa poste de santé bi nga xam ne ñoom dañ fi teew, teew fi ci seen ak jëmm, daanaka ñëpp a mobilisé wu. Di leen gërëm. Du agent, du agent, du responsable, à commencer par l'ICP. Wax dëgg Yàlla, mu nekk koo xam ne dañ koy tiitaroo. Cheikh Mbuub, ñu lay ziar. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di xam ne nag ñun ñëpp mission la ñu nekk. Mission boobu luñ ci mën nañ ci dox. Su kay yëf yi luñ ci mën nañ ci dox. Yàlla bu la tànnee, Yàlla bu la tànnee, lenn rek la moo ci am solo, mooy nga bañ a yëkkati say mbagg, bañ a tiitaru. Parce que man bi ma ñëwee ci jotaay bi, ba ma jógee Màkk ba léegi, bi ma ñëwee, li ma fekk ci kër gi ak liñ fi def yëpp, sama dërëm dugg ci, 100 francs dugg ci. Ay nit a ko def, def ci seen doole, ñëw. Mënuma ne la diw ak diw ak diw ak diw. Xam nga ku la jox ba pare bëggul nga xàmmee ko, kon kooku lim lay jox c'est sincère en lui. Ku la jox ba pare xëy suba wëlbati ko dina ko toggal, kon kooku c'est sincère en lui. Monsieur le conseiller, yàgg nga ma wax ne bul xaddi, te wax dëgg Yàlla, lii sama demu Màkk bi coono dajuma ko ci. Du coonay xaalis, du coonay dara, coonay bànneex rek laa ci am, wax dëgg Yàlla. Donc maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. ICP, ñu ngi lay gërëm di la sant. Te fa ñu dem nag, wax dëgg Yàlla, lim nañu ñëpp, à commencer par toi, à commencer par les agents, ñaan ci ñu Yàlla yokkute. Gis nga jour bi ma gisee affaire bi ñuy def cogestion bi, billaay sama xol dafa sedd, parce que dama ko ñaan, bugguma woon samay agent nekk ci situation boo xam ne dañuy indi tumuranke. Kon ñu ngi leen di ñaanal yokk la. Adja Aminta, dañ lay tiitaroo de, dañ lay tiitaroo. Te Yàlla da nga xam li ma ànd ak sa doom, mu nekk sama rak, nga ciy jàpp di ci wax wax ju rafet. Sama kër fii lu bëri loxo ma ngi ci biir. Donc ñu lay gërëm, di leen di sant, di ñaanal ñëpp jàmm, incha Allah. Sëñ Saliou, xam naa après incha Allah yaatal.
Asalaamaaleykum, yaa ngi noo def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Tur bi ak sant bi?
Man, Ndeye Salaan Faye.
Ñu gis sa teewaay ci ki nga xam ne ni mooy Alaaji Souleymane, ginnaaw bi mu jógee Màkk, ana lan nga doon ci moom?
Man rakku yaayam laa. Yaayam ñoo bokk yaay. Nekk xale bu baax. Xam ne lu tax xam dara.
Ba quand je suis parti.
Tey ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla gën a am na yar, am na diine. Ndax moom sama yaay moo ko yaay, sama yaay sax lay wax yaay. Ñee daal ay tantam, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Kontaan si moom, si jikko bi mu am.
Qui est là-bas en Arabie Saoudite.
Te ñaanal Yàlla, Yàlla na kaala gi doon laay.
Kii Omar Ba, Omar Ba.
Jërëjëf. Yaa ngi noo def?
Maaleykum salaam.
Tur bi ak sant bi?
Maa ngi tudd Aminata Faye.
Aminata Faye, lan nga ci Alaaji Souleymane?
Waaw, Souleymane moom yaayam la, ndax rakku yaayam la.
D'accord. Ñu gis Macha Allah.
yaayam ñoo bokk benn yaay.
Ñu gis moo demoon fële ca Makkatul Mukarram, aji woon Màkk, tey mu ñëw, ñu gis mbokk yi ñëpp teew, waaye dañu bëggoon xam nag naam ay mbokk ngeen, ay yaay ngeen, lan moo gën a waral li nga xam ne ni mooy teewaay bi, ndax jamono ji gis nañ ku nekk kenn amatul jot, waaye bàyyi ngeen seen liggéey ngeen ñëw ndax Alaaji Souleymane.
Waaw, c'est normal, parce que Souleymane day xale bu baax, doom ju baax la, wax dëgg Yàlla, respecté ay yaayam, respecté ay tantam, fonk leen, te du tànqam lu dara, lu ñu xewle mu taxaw ci. Kon bu xewlee war nañ ci mën a taxaw. Di ko gërëm, di ko sant, muy xale bu baax a baax a baax. Di ñaan màkk bi mu jóge, lam fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, nangu ajam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ngeen nekk ay yaayam, tey du ñàkk ñu laaj leen ana lan ngeen xam ci moom, ndax yaakaar naa ku ne yaay moom wax lépp. Kon Souleymane seen doom la, ana lan ngeen xam ci moom ak lan ngeen mën a wax?
Muy xale bu am jom, xale bu am jom, bu baax, bu bëgg ay waajuram, bëgg ay yaayam, bëgg ay tantam, fonk leen, respecté leen, teg leen seen place. Moo tax man Souleymane moom sans défaut, xale bu baax la, wax dëgg baax rek la ñu xam ci moom ak bëgg ay mbokk.
Jërëjëf.
Xam lu dara.
Jërëjëf Yàlla.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Si turam ak santam, di wax ne tey monsieur Sy moo xewle ci koñ bi, Léona Chérif. Ndax monsieur Sy moom dañ koy baax Yàlla suñu borom rek, moom mi am fay, moom moo ñu koy fayal. Luñ fi def tey rek dañoo jéem, mais mënuñu daal, parce que luñ ko defaree moom moo ko njëkke.
Moom moo ko njëkkee, parce que monsieur Sy ku am dëj mu ngi ci, ku am bànneex mu ngi ci, loxoom moo fay jiitu. Te quartier bi rëy na, macha Allah, am na ay kilifa, mais monsieur Sy ku yuuxu balaa kenn di ñëw, monsieur Sy ngay njëkk a gis. Monsieur Sy ay loxoom moom ngay njëkk a gis, Yàlla xam na ko. Kon boog ñun bu ñu jógee, waa gox bi, mag ak ndaw, ñu jóg mobiliser wu indi li ñu am pour defal ko, kon mënuñu ko fay, dañoo jéem rek te Yàlla tax. Yàlla mi am fay, Yàlla moo ñu koy fayal. Luñ fi def rek moom moo ñu ko ji, moo ko njëkkee. Dañ koy baax Yàlla rek sa moom si bisam bi, Yàlla defal ko jàmm, salaam.
لبيك.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu nag di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, parce que kii bàyyi jotam, kii bàyyi léppam, ñu toog sa bés ba pare, yemul ci loolu, jël dooleem def ko ci, yemul ci loolu, jël loxoom, ay moyens def ko ci. Ba tey jii ku ñëw gis, wax dëgg Yàlla, sa xol sedd fi, di nga lekk, di nga naan, di nga nekk ci jàmm. Loolu dañ koy sante Borom bi subhanahu wa taala mi ñu ko defal. Di gërëm nag ñi nga xam ne ñooy soppe yi, ñi nga xam ne ñooy am di jàmm yi, di gërëm ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi, di gërëm waa Tëngéej yëpp ci taxawaay bi nga xam ne moom la ñu taxaw fii. Rawatina nag ñi jël initiative bi, mu mën ci tudd kenn koo xam ne wax dëgg Yàlla sama jigéen la, sama xarit la, sama wëllëre la, muy Fatou Ndiour, nga xam ne léppam ci loxoom la ko, initiative am la jógee. Ci initiative bu baax boobu la ñëpp daanaka dugal seen loxo ba tey ji bés bii de mën naa ne nekk na bés boo xam ne bu ma bett la, mais aussi bés boo xam ne bu ma neex la, parce que day wane na doomu aadama am na cofeel bu ñu am ci yow. Cofeel boobu nag day fekk day nekk loo xam ne da lay gën a ñaax ci sa taxawaay, ndax ma gën a farlu, ma gën a fonk doomu aadama yi, gën di taxaw doomu aadama yi, xam ne nit ñi ku leen taxaw duñ la neenal, mais aussi Yàlla Borom subhanahu wa taala du ko neenal. Donc ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal waa Tëngéej, di leen wax ne taxawaay bi nag moom la ñu gëm, mooy fépp fu ñu nekk, lépp lu ñu mën a defal doomu aadama, lépp lu ñu mën a ànd ak doomu aadama liggéey ko ngir dëkk bi jëm kanam, ngir Tëngéej jëm kanam, bu soobee Yàlla dinañ ci dugal suñu loxo. Jaajëf, ñu ngi ziar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.